Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di nuyu vraiment waa département bu Guédiawaye. Man, je me présente, maa ngi tudd Bara Dieng, bokk ci Association pour la réhabilitation des déficients mentaux bi nga xamee ni bon dañ ko taxawal fii ci département bu Guédiawaye. Tey nag ñu jóg war a seet malades mentaux yi nga xam ne dañoo nekk ci département bi. Malades mentaux yi, buñ koy wax ci olof, mooy ñi nga xamee ni seen xel dafa neexul wala ñu ne dañu feebar, di fanaan ci mbedd mi wala ñu yenn ci mbedd mi. Donc ñoom la ñuy taxaw nii pour jàppale leen ci wàllu dund ci état d'urgence bi ñu nekk, surtout ak ci Covid 19 bi ñu toll nii. Ci loolu lañ nekk nii daal, incha Allah.
Motivé ba tey ngeen choisir ñooñu pour dimbale leen?
Waaw, li tax ñu motiver leen, choisir leen, dina yomb a wax, parce que ñoom dañoo bokk ci ñun, te ci kër yi lañ doon yeewoo, doon sangoo ci kër yi, doon tëdd ci lal yi aussi. Donc ñu dem ba benn moment Sénégal ñu xool ni malades mentaux yi bokk nañ ci nit ñi te ñi leen sóoraale bariwul. Te bu ñuy wax ñi leen njëkk a sàggane, dañuy wax ñi nga xamee ni ñoom ñoo leen jur, yore leen ci kër yi. Loolu motivé nañu ñu ne nañ leen jàppale, fexe ñoom ñu duggaat ci kër yi. Ñu waxtaan ci toll ci aussi tamit ñi nga xam ne nii ñoo ko composé ci mu nekk 15 membre. Biñ ci waxtaanee, ñun ñëpp ñu d'accord ci, ñu ne il faut ñu jàppale malades mentaux yi. Au niveau du département de Guédiawaye lañ koy tàmbalee pour mën ko yaatal, nga xam ni département bu nekk ci Sénégal wala région bu nekk ci Sénégal, boo gisee li ñuy dox, dinañ ci mën a dox ba ñoom ñu mën a génn ci mbedd mi dem ci kër yi. Donc loolu motivé nañu ndax dañoo bokk ci ñun, war a duggaat ci kër yi.
Tey jii seen action yi, kañ ngeen ko commencé ak ñaata ngeen recensé bu ci ñoo xamante ni mën nañ ko jàpp ci lim?
Waaw, pour ñu wax ci déroulement bi, depuis mu am booba léegi presque duré na benn un an ak ñun. Donc dañ doon génn ay dimanche di ko def, te li tax ñu ko doon def ay dimanche, ñiñ ko seqal ñuy membres yi nga xam ne ni kenn ku ci nekk dafa am liggéey di ko xëy di ci nekk. Ñu ne mën nañ jàpp benn jour muy dimanche di ko def. Dimanche booboo taxoon ñu koy jàpp di ko def. Suñ ci gisee kenn, dinañ ko changer, changer ko ci yére, wat ko, sang ko, dagg ay weyam, jox ko mu lekk, jox ko mu naan. Suñu xamee fu mu dëkk aussi, dañ koy topp, seet ko ba gis waa këram, waxtaan ak ñoom, laaj ko moom lan moo ko war a dal ci lu mel nii, ndax anam yi ko war a dal mën na nekk anam yu bari. Ci yi ñu jàpp ñun ne mën na dal malade mentaux bi mu nekk ci mbedd mi, bi ci njëkk, dañu jàpp ni ñun moroom ñun en tant que doomu aadama mën nañ ko sëriñ def ko. Maanaam su ma bëggee wax loolu mooy place bi nga xamee ni tey buñ ne diw moo fay liggéeyee, man naa ko pousse toog ci place bi, il faut ma dem ci seen sëriñ liggéey ko mu jóge fa. Donc yooyu am na Sénégal. Beneen bi mooy mën nañu wax ne tamit ki nga xamee ni nekk na ci kër gi, ay rabu waa këram mën nañ ko song, sonal ko, ñu faj-faj mënuñu ci dara, mu génn. Boobu jàpp nañ ni mën na ko def. Bi gën a garaaw nag, dañ ne tey benn baara tey mën na nekk këram, yore loo xam ne nii day lore di ko jaay. Maanaam su may wax loolu, wàllu drogue moo tax may wax. Suñ ko jaayee, moom mu génn, 1000 francs la koy jëndee. Bu demee jël ko, beneen jour mu ñëw, beneen jour mu ñëw, loolu mën na dem ba ëpp am xelam, dootul mën a toog ci kër gi, mais day gën a dem. Donc ñett yooyu la ñu ciblé ne ñun mën na ko dal. Te buñ ci toppee ba sës ko dëgg dëgg dëgg, buñ ko toppee ba sës ko, am na ñoo xam ne ay borom kurus lañ. Buñ leen seetee, ñu dimbali ñu ci ki nga xam ne nii liggéey nañ ko, mu jëm koo dindi. Ci wàllu drogue bi aussi, bu ñu xoolee médecins yi nga xam ne nii ñoom seen xel màcc na ci wàllu drogue, ñu dimbali ñu ci kooku mën a dellusiwaat këram. Ci wàllu kii bi tamit, wàllu rab, am na ñoo xam ne ni bu ñu leen delloo ci tuur yi, defaat ni ñu war a def, war nañ mën a ñëwaat ci société bi. Looloo tax association bi jóg pour liggéey liggéey boobu maanaam.
Tey jii situation bi ngeen di fekk ci terrain bi, lu mu?
Waaw, situation bi damay wax ni métti na ci benn côté, ndax ni may waxee ni métti na, lii ku ko gis xam ni daw na yaram. Métti na ci xol, métti na ci xel. Doomu aadama bi nga xam ne dafa war a ànd ak xelam, war a wax, war a jëf, nga ne ko doo ko fi jëfee wala doo ko fi defee. Donc loolu la ñuy gis ne moom moo am situation boobu. Noonu la méttee ci ñoom. Ñun du ñu tëdd ci lal mukk ba bët set te duñ leen xalaat, rawatina nag ak situation bi ñu toll muy ci état d'urgence bi. Restaurant yi dañuy tëj. Benn man damay tëj sama kër.
Ak sama njaboot di ndogu, mais ñoom dañuy am problème pour ndogu ci mbedd mi. Donc pourquoi pas waruñu leen boole ci nit ñi, jox leen ndogu chaque jour, toppatoo leen comme ni ñuy toppatoowee njaboot gi nekk ci kër gi? Parce que nag Olof daf naan mbaam gàtt na, mais ci jur gi la bokk. Donc kon dañ leen war a toppatoo, sagal leen, parce que ci dëkk bi lañ bokk. Kii ñuy interviewé léegi, Mass, ñoo bokk dëkk fii. Donc ñun dem nañ ba xam li ko sonal moom, te buñ ko toppee ba sës ko moom, loolu bu ci jógee day mën a nekkaat. Te gëm nañ loolu, te ñun ñu ngi ci tànk yooyu di ko dox, ndax dañuy dem këram di ko nemmeeku bu baax.